Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di kontaane leen, joxate leen seen wàccuwaay lu bëri lool, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Tey wax ne rek mbaa yéen a ngi am tawfeex. Beneen yoon dellu si waat nañu fii ci Khalil TV, di télévision askan bi. Mbokk yi, xam ngeen ni saa su nekk niñ ko daan faral di ànd ak yéen si li nga xam ne rek mooy actualité ci réewum Sénégal, dinañ ciy faral di ñëw, ñu ànd ak yéen waxtaane li nga xam ne rek mooy mbir moo mele. Xam ngeen ne nag tey jii am na lu defi waxu te lu ay di jàmbat. Kooku di Son Excellence président Diomaye Faye, moom mi nga xam ne def na déclaration patrimoine am ba ñi nga xam ne mooy Conseil constitutionnel daal di koy publier. Mu mel ni que tey ji askan bi teg nañ ci li nga xam ne mooy gët. Waral na nag ñu bëri ñu ngi ci indi seeni njàngat di ko décortiquer ak li ci xew yëpp. Dañ ci bëgg a ñëw suñu diggante ñun ak yéen, waxtaane ko ñun itam, lan moo ci suñu xalaat, lan moo ci suñu gis-gis, ak ban taxawaay la ci Sénégalais yi war a am, ak waaye ban gis-gis la ci war a Sénégalais yi war a am, ak lan lañu war a nekk di xaar ci loolee, ak tamit li nga xam ne moom mooy jubluwaayu def bi la ko wund. Yooyu dañ ci fas yéene ñëw ak yéen. Waaye xam ngeen ne bala ñuy ñëw si loolu yëpp, ni ma koy faral di waxee, nee naa leen ñun suñu kartan mooy seen doole. Te nee naa leen sama diggante ak yéen rendez-vous la boo xam ne bu sincère la, te fi ñu bëgg a dem sori na lool, te ñun ak yéen ñun ñoo koy ànd, te foog ngeen gunge ñu ci yoon boobee, ndax am na lu ñuy yóotu ji, te suñ ne koo tegg loxo dañu koy ñëw jox leen ko. Loolee nag, pour ngeen mën ñoo tungoom ba ñu àgg foofee ba mën a indi loolee, li ngeen di def leen rek la: wéy leen di abonné ci Khalil TV. Nee naa leen maximum de abonné, suñu ko amee dañu koy sant Yàlla, di leen ko gërëme bu baax, te mooy li ñu gënal, ndax mooy li ñuy dimbali ci liggéey bi ñuy def nii. Waaye dee leen ko aimé, partager leen ko partout, loolu tamit lu am solo la. Yomb na lool, ni ma leen koy faral di waxee, amul fay, amul dara. Cliquer rek li nga xamante ni moom mooy subscribe bi, like ko, waaye tamit nga aimé ko, wala nga press li nga xam ne mooy button notification bi. Soo ko kosee rek, su ko defee moom itam moo lay may suñu vidéo yi ñuy dugg yëpp, benn du la ci rëcc. Kon mi ngi noonu, suñu fidélité ak yéen dañ koy gën di firndaal saa su nekk. Waaye itamit di leen wax rek ne leen seen doole, seen kàttan soxla nañ ko lool. Kon gën leen di wéy di continuer di abonné. Noonu sax la ñuy jaaree di nuyu suñu mbokki internet yëpp nag, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci àdduna bi yëpp nag, parce que gars yi ñuy suivre ba Europe, Afrique, Amérique yëpp, partout dans le monde, gars yi ñu ngi ñu fay suivre. Loolu nag ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di wax rek ne noonu la nu ngeen ko gën a yokkee rek, incha Allah loolu tamit day gën a baax ci ñun ñëpp, parce que am na lu ñu bëgg a indi lu baree bari loo xam ne bëgg nañu ko ànd ak yéen. Kon wéy leen di continuer di abonné, waaye di ko partager, di ko aimer, parce que am na ay programme yu war a ñëw ci kanam te dañ ci war a ànd ak ay borom xam-xam. Te loolu yëpp tamit nag, pour mu mën a yem, xam ngeen ne foog rek kàttan gi nekk fa, te yéen ñooñee ci seen loxo la nekk. Soo duggatee rek, cliquer, soo ko cliquer nga abonné, waaye tamit bu fàtte cloche notification bi, di leen ko aimer, di partager. Seen commentaire yi tamit ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Tey wax ne wéy leen tamit di commentaire, loolu tamit dañuy yokk cawarte ak courage bu baax, parce que tamit dañuy wax rek ne waaw góor fayul jàmbaar, waaye yokk na ko góorgóorlu. Kon loolu it lu ñu soxla la suñu diggante ñun ak yéen. Mbokk yi, tey àllarba incha Allah ci la ñu nekk, fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci déclaration patrimoine boobu nga xam ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Faye amal na ko. Mu mel ki Sénégalais yi xëy nañu yëg ne lu mel noonu am na. Waaye bala ñuy ñëw ci loolu, xam ngeen ne accident boobu amoon ci fële ci yoonu Louga ba, kooku di ministre bi di El Malick Ndiaye génn na, am na sortie bu mu ci def di wane ne permis en point dinañu ko indi. Mu doon loo xam ne nag ñu bëri ci Sénégalais yi yàgg nañ di ko demander. Kon mu mel ni ki bu fekkente ne dem nañ ba ñoom ñu ñëw ne dinañu doxal lu ni mel, nga xamante ni tamit code de la route bu bees boobee nga xam ne kat ki ko indi woon mu nekkoon président sortant bi di Macky Sall, nga xam ni tëggoon na ko ba pare waaye utiliser wuñu ko woon. Comme appliqué wuñu ko woon nag, da nga gis ne ñi pare nañ ko appliqué. Loolu kon ay courage la, waaye lu am solo la loo xam ne tamit ñu ngi koy bàyyi xel di wax ne noonu rek la war a mën a demee, parce que mbir mi nag foog rek ñuy yëg seq ay jéego. Waa di seq ay jéego, ni ma koy faral di waxee, nit ki nag moom soo ko uutoo doo ko mun a def, doo mun a def lenn lu dul rek nga fexe gën koo bañ a yées ci place bi nga ko wóotu. Waaw, parce que bu ngeen xoolee Ablaye Wade, soo koy comparé ak Macky Sall, da nga naan Macky Sall moo gën a yées ni mu yoree Sénégal comme Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade ñëw dafa ñëw def effort bu am solo. Ñu foogoon ne Macky Sall bu ñëwee daf koy doubler, waaye ñu gis ne lu gën a yées loolu la def, ndax demoon na ba dugal Sénégal ci guuta. Kon nit ki soo ko wuutoo ci place, soo deful maximum comme li mu fa def, bul def lu gën a yées comme li mu fa def. Waaw, waaye nag Macky Sall moom def li mu fi def moom ëpp naa def, parce que loolu moom Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye ku koy roy nag, xëy na boo ko royee ci côté infrastructure boobu moom, à la rigueur tane na tuuti, mën nañoo wax. Waaye nag li mu doon indi, maanaam neneen ni nga xam ne ci mal gouvernance bi nga xam ne gouverner na ko Sénégal, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na bu ko Yàlla teg nattu ci nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk. Waaw, parce que loolu moom musibaab naaru laay la boo xam ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu mel ni ki kon loolu lu am solo la. Waaye di wax ne tamit plan circulation bees boobu indi ko, appliquer ko tamit ci kaw sénégalais yi, lu am solo la. Bu ngeen xoolee tamit, am na ay réaction yu amoon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seede yi nga xam ne ñëwoon nañu fekkee accident bi. Ñenn ci ay xarit la ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon chauffeur bi, wala sax ñenn ñi nga xam ne ñëwoon nañ jox ay seeni seede. Bëgg bëri na ci ay chauffeur li ñu wax moom mooy maanaam loi yooyu nga xam ne moom la Mansour Faye indi woon, muy à partir de 0 heure bu benn auto transport dawati. Loolee nag ñu bëri ñu ngi koy sàkku chauffeur si pour mu génn, te man ànd naa ci, te loolu laa d'accord. Même ba Mansour Faye jëlee li nga xam ne moom mooy décision boobu, man musuma si woon a ànd, parce que dama gëm ni, ngeen jégal ma ndekkilee fort nag, dama gëm ni oto moom heure bu ko tubaab bi defee ba defaral ko ay lumière pour guddee tax. Kon soo ne oto bu mu daw guddi rek, dafa mel ni yow yaa ngi man xaw ma nag sax naaka la da ngay contrat xaw ma tubaab bi, xaw ma daal noo ko mën a waxee, parce que oto lampe yi bëccëg taxutoon ñu defal ko, guddee tax. Kon oto nga ne du daw guddi, loolu musiba naaru laal, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye nag nañ indi benn ay règlement yu leer ñu teg ko, yoo xam ni dina tax dëkk tali bi gën a circuler, chauffeur yi seen xel gën a mën a dal. Mooy ci côté seen transporteurs yi, ñoom ñi ngi leen di liggéeyloo, ñu fexe tamit jooyanti waat mbirum secteur transport bi. Waaw, diggante chauffeur yi ak coxeur yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy receveurs yi, seen diggante ñi nga xamante ñoom ñooy seen patron yi, ñu xool naka la ñuy changé waat nekkin googu ba ñoom chauffeur yi seen xel mën a dal ci li ñuy liggéey, ñu am salaire bu baax, am ay indemnité yu baax yoo xam ni dina leen may du ñu xelaat ab dépasse bay daw dépasse ba di tax ñuy surcharger ak di yàkkamti ba tax ñuy créer ay accident ak yu ni mel. Kon loolu yëpp ay problème la yoo xamante ni ci vie bi la, maanaam ni ñuy dundee ñoom ci secteur transport bi. Loolu war nañ ko améliorer, seetaat ko bu baax. Te loolu nag ministre bi ak nguur gi actuellement war nañ ci taxaw ay jéego, ñu càmbaraat ko, seetaat ko, parce que secteur transport bi ni mu nekk di demee, ku nekk xam na ni baaxut, santul Yàlla, jëmut kër. Kon loolu tamit lu jara joyanti la. Waaye itamit di wax tamit El Malick Ndiaye, bul fàtte moins de 9 ans yi, loolu ba tey sénégalais yi ñu ngi koy demandé, ñi nekk ci diaspora bi ñu ngi koy demandé. Te loolu nag wax dëgg fa Yàlla xel nangu ko. Boo xoolee Gambie, nga xool Mauritanie, nga xool Mali, nga xool Guinée Conakry, nga xool Guinée Bissau, juróomi dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Sénégal rek, xoolal naka la ñuy nekk di dundee ci côté oto yu baax. Te lan moo waral oto yu baax yooyu? Mooy ne ñoom loolu am Sénégal amul seeni dëkk. Exemple Gambie gi ñu gën a jegeñ, xoolal ci Gambie rek. Gambie soo gisee ay oto yu baax yu rafet la ñu am, c'est parce que oto nu mu leen neexee lay duggee fii ci biir réew mi, jógee bitim réew. Te ku nekk xam na nag venant yooyu nga xam ne ñooy jógee bitim réew, yaa xayti nag ñun ñëpp nangu nañ ne moom tubaab lu mu utiliser 5 ans, bu ñëwee lu bees tàq lay doon ci ñun. Loolu moom ñun ñëpp nangu nañu, kenn du ci contesté. Ñun ñëpp nangu nañ ne tubaab moom lu mu utiliser 5 ans, 10 ans, bu ñëwee si ñun, loolu lu bees tàq lay doon ci ñun. C'est parce que environnement bu Europe ak bu Afrique du ñu benn, seen comportement ak suñ comportement du ñu benn. Kon loolu rek moom moo war a tax ñu bàyyi oto yi dugg Sénégal. Suñu mbokki diaspora yi ñoom it gis ci seen bopp, sénégalais yi gis seen bopp. Ku bëgg a am oto, am oto ci lu yomb, waaye tamit am oto bu baax bu nekk ci condition yu baax. Mais xoolal Sénégal li fa xew, ay camion, ay oto yoo xam ne da nga koy xool ay plus de 60 ans, oto yoo xam 50 ans, 40 ans di daw biir Sénégal. Mais loolu yéen wut maanaa, yéen wut maanaa, loolu du dëgg, du yoon. Léegi nag foo nangu oto boo xam ne am na 50 ans di daw biir Sénégal, war ngaa mën a nangu nag oto boo xam ne nag am na 15 ans wala 20 ans daw biir Sénégal.
Waaw, léegi nag ndax ndëgg sërëx yooyu nga xam ne dugaloon nañ ko ci ngir ay intérêt personnel, dañuy bañ a citer, waaye li ko waral ku nekk xam na ko, wala boog ñu bëri xam nañ ne ay intérêt personnel ci ay lobby ñoo waraloon loolee am ci nguur ki nga xam ne moo nekkoon Ablaye Wade, ba Macky Sall ñëw yokk ci li mu ci yokk, te yokk boobu jurul dara. Kon nguur gi dañ leen di ñaan, ah, dëgg la de, nañu ko bañ a bàyyi mu nekk loo xam ne day ouvert ba mbalit mu jóge Europe ñu ñëw sànni ko biir Sénégal, comme ni nga xam ne noonu la mbalit mu bari du jóge biir Europe di dugg biir Afrique. Loolee nag dëgg la, mën nañu koo seetantal, seggaat ko, xam ne loolu waruñ koo mën a nangu, parce que Afrique du mbalitu tubaab yi. Waaye itamit am na ci yoo xam ne tamit nekk nañ ci ay conditions yu baax. Oto bu daw 20 ans Sénégal, wax 20 ans Europe, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee Sénégal wala Afrique gii, lu bees tàq la fiy doon moom. Loolu moom ku ko xam ak ku ko xamul, ku ko nangoo, ku ko nanguwul, loolu moom ñun ñëpp war nañ ci ànd ñu d'accord ci te xam ne loolu mooy li am te loolu la Yàlla dogal. Kon ñu ngi leen di ñaan, ministre bi moom El Malick Ndiaye ak gouvernement am, nañ seetaat loolu, secteur transport bi nañ ko joyantiwaat ci côté yëpp nag. Waaye itamit nag nañu defaraat ay yoon yu baax, waaye nañ fexe tamit oto yi dugg si biir Sénégal, te loolu tamit lu am solo la. Waaw, accident yi li koy wàññi moom du leen lu dul nañ fexe yaatal yoon yi, wala ñu def ko ay deux voies aller retour ci route nationale yëpp nag. Man dama gëm ne ay deux voies aller retour képp moom moo mën a régler li nga xam ne moom mooy problème bi, te loolu dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy développement, ba pare day gën a évoluer li nga xam ne mooy économie Sénégal. C'est parce que tey jii, xoolal tey exemple rek, ñun fi ñu dëkkee ci Bawol, suñu yoonu Bawol boobu, route nationale bi, dëkk yi nekkoon foofu yëpp dee nañu. Diourbel moom moo gën a dee, moom mi nga xamante ne APH bi dafa ñëw tegg ko fële ci ajak jag bi, contournement bi fa Ablaye Wade defoon ñëw na, dafa mel ne léegi dañoo gën a isolé li nga xam ne moom mooy Diourbel. Kon dèjà loolu rek war na mën a tax ñu xoolaat nag li nga xam ne moom mooy nag route nationale yi, ba oto yi dafay mën di jaar, parce que nag mbir mi neexut ba neexut nag, waaye nag autoroute à péage bi ak lu mu baax baax baax, am na ñoo xam ne bu route nationale yu baax amee tamit moo leen gën a arrangé, te du tee tamit ñi bëgg a jaar à péage dañuy jaar à péage. Loolu lu leer la. Exemple bi ñu leen ci jox rek benn képp la, iPhone. Ku nekk xam na ni actuellement jamono nii dernière bi nga xam ne moom mujjee génn, ku nekk ku sañoon si ñun di nga ko am. Waaye tey benn sama classe gi man aw ma ko, waaye maa ngi koy muñee Yàlla, waaye li ma am maa ngi si jàpp. Kon su boobaa tamit ki am njëgu APH bi day dem ci APH bi, waaye ki nga xam ne tamit moom li ko doy mooy route nationale, mu jël route nationale bi. Te tamit nag daf ci am droit, ndax tamit farata la ci suñu gouvernement yi ñu defaral ñu ay yoon yu baax yoo xam ni suñu dem ak dikk day yomb, mais tamit day wàññi li nga xam ne mooy accident yi, parce que dee gi bari na te dafa war a dakk ci li nga xam ne mooy kaw tali bi. Li tali bi di tuur si deret, di si jël ay bakkan bari na lool, te loolu nag li koy régler du lenn lu dul nañ defar tali yu yaatu wala ñu def ko ay deux voies aller retour. Man pour man Sénégal actuel sax, actuellement pour man Sénégal foofu la toll. Waaw, route nationale yëpp ñu defar ko ay deux voies aller retour. Man loolu laa gëm, te loolu laa gëm ne mooy li war a nekk. Su ko defee mu suqali dëkk yu ndaw ndawaan yi, comme train bi bu fekkee tamit suqali nañ ko, dëkk yi ndaw ndawaan yi nga xamante ni dafay romb foofu tamit beneen développement moo fay am boo xamante ni bu am solo la. Parce que bu ñëwee ci côté développement, dafa bëri ci ay côté yoo xam ni dafa mën a jariñe. Te loolu nag gouvernement bu nekk nag, su fekkee da nga bëgg a réussir nag sa liggéey, loolu waroo koo desal ginnaaw. Da nga war a fexe nag jublu ci loolu, dox ci loolu, ba loolee mën a nekk loo xam ni lu yëkkati sa koom-koom la, ba yow ni nga bëgg a yoree Sénégal nga yoree ko noonu, mooy ne nga am alal ju lay may lépp loo bëgg a def Sénégal nga def ko Sénégal. Li la koy may mooy koom-koom, du caagante ne ay dem di lebi ci tubaab bi la, mais loolu mën nañ ko amee ci biir Sénégal. Suñu suqalee li nga xam ne mooy secteur informel bi, ah, ubbi li nga xam ne mooy transport bi, ferroviaire bi, ñu ubbi ko, ubbi li nga xamante ni mooy route yi, transport bi, dëkk yi mën a suqaliku waat, suñu yaay yi, suñu jigéen ñi man di jaayantu. Yooyu dafa am solo, dafay gën a yëkkati économie bi, te na ci nguur gi dox. Te loolu nag lu am solo la, loo xam ne mënutoon a ñàkk. Moo tax rek ñu noonu dañ koy wax kuréel, suñu cri de cœur la woon, lu mënta ñàkk la. Waaye kon su ko defee mbokk yi, woy leen rek continuer di abonné ci Khalil TV, di télévision askan bi, di leen abonné, di ko aimer, di ko partager, waaye cloche notification bi leen ko fàtte. Ni nga xam ni noonu lañ leen ko waxee ci li nga xam ne rek moom mooy président Diomaye Faye, gis nañ ne def na déclaration patrimoine am bi nga xam ni indi na nag coow lu baree bari jamono biñ toll nii. Waaye lu ko jiitu amoon na coow, ndax gis nañ ne kooku di premier ministre bi, bi nga xamee ni sant na ko ay ministre am, gis nañ ne waaw, sama mbokk cekkee ne njawee na bu ñu ma jàpp caalit, waaw, dama ndékki ndékku cekkee ne ak jawee ni looloo tax. Kon mu mel ni ki kon su fekkente ni gis nañ ne premier ministre sant na ko ay ministre am, ñoom ñu wàccu wanteeg li nga xamante ni moom mooy ndigal loolu, mooy ne ñoom def nañ seen déclaration patrimoine ci Conseil constitutionnel.
Mu mel ni que loolu nag lu Sénégalais yi salué woon la. Waaye nag mu mel ni ki nag opposition bu bees bii fi nekk ak ñenn ci certaines li nga xam ne mooy presse bi nga xam ni dañ fee nekk ngir ay nit, ñoom it am na nu ñu diaboliser woon li nga xam ne moo nekkoon wax jooju, di wane ne waaw, bu fekkee def nañu ko, lan moo tax publier guñu ko, lan moo tax bu président bi dégg guñu ko, lan moo tax publier gu ko. Mais yàkkamte nag yàqule. Conseil constitutionnel tamit ñoom ñoo amee seen cëggal guy. Waaw, ñoom bu ñu leen jébbalee dossiers yi, ñu xool ko, càmbar ko ba gis na lii kat li gars yi déclaré ak ñoom enquête bi nga xamante ni def nañ ko ci, gis nañ ne que lii lu dëppwante la ak li nga xam ne moom la ñu déclaré. Su boobaa nag ci lañ koy doog a mën a publier. Te loolu xel dina ko mën a nangu, mooy na kon togg da ngay togg ba mu ñor xomb nga door ko yàq, waaye yàkkamti yàqu la. Mu mel ni kon président Diomaye Faye lu mel noonee la def. Mu doon loo xam ne nag bi mu ñëwee nag sénégalais yu bëri salué nañ ko, waaye itamit ñu bëri ci opposition bi tamit ŋàññ nañu loolu. Waaye gis nañ ne presse bi tamit taxawaay bi nga xam ni taxaw nañ ko ci ñenn ci presse bi nag. Waaw, parce que bu ñuy wax presse bi du ñëpp, ndax démb bu ngeen gisee rek presse bi ni ñuy yeewoo ci li nga xamante ni rek moom mooy mbir moomee noonee nga xam ne war nañ ci def ay jàngat yu xóot, ndax ay mbir yu bëri da cee laxasu, waaye defuñ ko. Dafa mel ni ki ñoom démb Amadou Ba la ñu xëyal ci li nga xam te moom mooy penc mi, nga xam ne lu ci bëri ci ay presse, journal, ñu journal li nga xam ne ñooy génn, soo ko bàyyee xel ñoom seen wax yëpp mooy Amadou Ba setal, Amadou Ba setal, Amadou Ba impôt, Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba. Mu mel ni kon moom moo nekkoon actualité bi. Te Amadou Ba jotee wut ak li nga xam ne mooy déclaration patrimoine bu Bassirou Diomaye Faye dara, bokkuñu ndey, bokkuñu baay, bokkuñu tus. Waaye loolu nag moo lay wan ne ba tey kon yenn certaines presse bi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal, kon ba tey li nit ñi daan wax ne Amadou Ba moo leen di dundal, loolu dëgg la, te da nga koy mën a nangu, parce que dañ ne nag Wolof yi dañu wax ne képp koo xam ne ëmb na sa sangal, ëmb sa sutura. Te ko ëmb sa sangal, ëmb sa sutura nag, mooy kon presse boobee fi ñu leen di joxoñ, ñoom foofu rek la ñuy xoolee. Moo waral démb bi nga xamante ni déclaration bi génn na ba pare, ñoom ba ñu ko xëy ñëpp dañoo mel ni ku jublu ci li nga xam ne moom mooy Amadou Ba, mel ni dañ ko nekk di jaay, di ko ragal ginnaawam, di ko tagg, di ko sang ci kanamu Sénégalais yi, di ko di wanewaat beneen visage ki nga xamante ni mooy Amadou Ba. Te fekk na nag wax dëgg Yàlla, sooy comparé da ngay comparé ñaari bokk. Amadou Ba multimilliardaire, naka nga koy comparé ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne alalam yépp soo ko wàññee matagul xaaju milliard? Waaw, matul xaaju milliard, parce que yaakaar naa 500 millions mooy xaaju milliard. Yéen léegi ñu ne ñaata? 400 et quelques millions. Loo xam ne alalam matul xaaju milliard, ak ana ki nga xam ne tey ji multimilliardaire la, nga xam ne waxuma la multimilliardaire googu, waaye këram rek ay milliards la. Kon déjà soo ko bëggee comparer ak ñoom Bassirou Diomaye Faye, loolu wax naa fekk lay doon, waxu tappale, waxu naka sax kandang lay doon. Te loolu nag sénégalais yi nag dañ cee doyal nag. Wax dëgg Yàlla, dañoo sonn ci yenn presse diabolisateur, yenn presse diabolisateur yu mag yooyu nga xam ne ñoo nekk ci biir presse bi di diaboliser li nga xam ne mooy nguur gi fi nekk nii. Loolu dafa doy pour mu dakk, dafa doy pour mu dakk. Te sénégalais yi dañ cee war a taxaw, waaye nguur gi dañ cee war a taxaw, parce que dama gëm ne presse, su ñu dem bay wax presse, presse moo xam ne kuy tas xibaar la. Tas xibaar mooy da ngay jëli xibaar boo xam ni bu askan bi war a jot la te jotiwuñ ci, nga jëli ko jottali leen ko ñoom. Te tasum xibaar googee nag nga xam ne tey jii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taskati xibaar la woon, taskati xibaar la woon. Parce que taskati xibaar la woon mooy ne yonent Yàlla Muhammad, suñu Borom bi subhanahu tabaraka wa taala moo ko yónni, jox ko message ne ko véhiculer ma ko ci li nga xam ne mooy mbindeef yi, ba ñu xam ñoom lan laa leen indee ci kaw suuf, yan jikko lañ war a am ci jikko yi rafet, yan melokaan lañ war a am, naka lañ war a dunde, waaye naka lañ war a mën a doxe, waaye naka lañ war a mën a jaamoo, waaye ñoomu neen seen biir naka lañ war a dundee ba moytu wante ay àq ak ay bàkkaar. Mu mel ne kon yonent Yàlla Muhammad messager la woon, messager la woon. Moo tax moom message bi ba mu ñëwee véhiculé na ko, bàyyi na ko mu jàll, ba tax tey fi islam agsi, tey islam agsi fa, ak yeneen yonent yi nga xamante ni meloon nañu moom. Waaye kon tey jii yonent Yàlla moom kon journaliste la woon, parce que dañ koo jox xibaar pour moom mu tas xibaar bi. Te ba xibaar bi ñëwee nag, moom tas na ko ca nam ko war a tase tey, ba tax islam agsi fi mu agsi fii nii. Kon tey yow journaliste bi, jàppal ne yow kon ab journaliste nga, waaye war ngaa taxaw taxawaay comme yonent Yàlla Muhammad, mooy ne xibaar bi la dikkal, étudier ko, nga xool ko, jàngat ko, càmbar ko, saytu ko ba xam ne lii lu dëggu la, lu wér la, nga doog ko véhiculer, bàyyi ko mu génn. Loolu am solo la, te yaakaar naa ci éthique ak déontologie bi jàngal journaliste yi, loolee lañ leen jàngal.
Kon lii ñu nekk di gis Sénégal actuellement mu fi xew, loolu lu kenn xamul la te lu jaaxal nañu la, te askan wi nag sonn nañ ci, te loolu dafa war a dakk. Parce que presse da ngaa war a nekk ci wetu askan bi, waroo nekk koo xam ni da nga war a nekk di féete benn boor, da ngaa war a tëjee ndey ji seex, nga fexe pouvoir gis sa bopp ci yow sa li ngay def, opposition gis sa bopp ci yow si li ngay def, waaye tamit population bi gis seen bopp si yow ci li ngay def, ba duñ ci mën a gis benn parparloo. Képp kuy journaliste, bépp këru taxawaay tasukaay xibaar boo xam ne sosu nga ci lii nga war a dox. Far nag mënta ñàkk, waaye na yem sa biir xol, waaye bu mu feeñ sa liggéey, rawatina ci nag ci mbirum politique. Kon yenn ci certaines presse bi nga xam ne gis nañ leen Sénégal ci ay journal, ci ay rajo, ay télé ak ay site internet, loolu nag ministre bi yor communication lu ci war a taxaw la ñu seet fexe naka la ñu koy jooyantee, càmbaraat ko ba faxas ñi nga xam ni ay propagandeur képp lañu, propagande moo leen fa tax a toog, ñu génn leen ci milieu li nga xam ne moom mooy secteur presse bi. Su ko defee ñoom ñu mën a bàyyi ñi nga xam ne ay professionnel lañu, jàng nañu ko, xam nañ la ñuy def te tëdd nañ ci ndey ji seex, ñu ngi ciy wane li nga xam ne moom ñu ngi ciy dund éthique ak déontologie. Ñoom ñu bàyyi leen ñu liggéey liggéeyu presse en tant que presse ak homme presse bi ni mu war a liggéeyee ci lu jëm ci wàllum presse. Su ko defee sénégalais mën cee gis seen bopp. Parce que nag presse suñu koy wax mooy koo xam ni da ngaa war a nekk ku responsable nga si li ngay def, da nga cee war a ay wane ay responsabilité, nooy fexe ba jàmm am sa réew, nooy fexe ba kaaraange am sa réew, nooy fexe ba nit ñi nekk benn, waaye noo leen di yee. Te jamono biñ tollu nekk jamono bu critical, bu doy waar, parce que dañ toll ci àdduna boo xam ne dafa may enjeu yu baree bare yoo xam ne mu ngi ci occidentaux yi te war a ñëw dal si kaw ñun africains yi. Te loolee nag yaakaar naa ne presse bi ñoom ñoo ci war a éveiller ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bi, ubbi ci seen bopp, yee leen, xamal leen lii xew ci àdduna lan la, lan la ñuy waajal ci africains yi, ñun fan lañ bëgg a dem, lan moo ñu fa yóbbu, lan moo ñuy xaar ëllëg, nan lañ war a dunde ak ñi nga xam ne waa àdduna bi, yan jikko la ñu war a porter, jàngal ko askan bi, xamal ko askan bi. Mbirum góor jigéen gaa ngay tas, yeneen influence mu ngi jóge faneen ci àdduna bi di ñëw te war a dal si suñu kaw, te ñun ñu war a protéger suñuy doom ak suñuy sët yi war a ñëw. Te loolu dara warul ko lu muy éveiller li nga xam ne moom mooy xelu nit ñi, mooy xamal leen, ubbi seen bopp, yee leen, jàngal leen, xamal leen li nga xam ne mooy li xew ci àdduna bi. Loolu la nga xamante ni tey ji presse bi loolu lañu war a taxawee. Suñ demee bay tas xibaar tamit, nañu ko segg, settantal ko, balance ko ba mu nekk ci digg bi, ñu door ko bàyyi mu dem. Mais tey presse boo xamante ni tey jii ay saago jabaru président, ay yu ñàkk fayda, ay dama doon woo diw nii, yu ñàkk fayda yooyu xëy di ci ŋawti ŋawte di ci wax, dem ba nit ñi fi nekk dañoo maar. Nit ñi dañoo maar. Moo tax tey bi mu nekk ni boo xoolee site internet yi gën a dox li nga xamante ni moom mooy local presse bi, parce que am na yenn façon gu dëgg yoo xam ne foofu nga koy dégg, ndax am na yenn presse yoo xam ne tey yenn dëgg yi xalaatu ko fa, xalaatoo ko foo wax. Suñu xamee ne yow mi yow ku nar a def sa liggéey nga ci njub ak yoon, su boobaa doo mën a jubóog patron bi, parce que am na ay intérêt yoo xam ne moom lay protéger ci wetam. Su ko defee du ngeen mën a dem. Loolu tax na tey ba ñu baree bari fi nekk ni daw na ñu dem ci li nga xam ne moom mooy site internet yi. Fa ngay mën a toog am sa liberté, mën a génne li nga xamante ni moom mooy sa xelaat, sa gis-gis ci liy dox ci wàllum politique bi ci Sénégal, waaye rawatina ci wàllu Sénégal ci boppam, ci actualité yi la fay dox, nga xamal ko nit ñi. Da nga ci am fierté waxee ci ni nga ci bëgg a waxee, te doo ci xalaat dara, doo am kenn koo ci suuraal wala koo ciy ragal. Loolu nag kon suñu demee ba toll foofu, kon presse locale bi war nañoo seetaat seen bopp. Suñu demee ba site internet yi gën leen a dox, kon ñoom wàcc nañu seen yoon wi nga xam ne fa la ñu nekkoon. Kon nag jubbanti leen, tegaat leen ci yoon wi, loolu lu jaadu la, tey farata la. Loolu am jóge ci li nga xam ne mooy nguur gi. Kon loolu lu war a am la, ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax ni presse bi di demee jamono bi ñu toll nii daw na yaram lool ci ni nga xam ne noonu la nekk di demee. Rusloo na, gàcce woo na, waaye xaslu na tamit, ba nga xam ne tey ji ki bëggoon a nekk journaliste, fierté bi nga xam ne daana ko am yow journaliste bi, ba nit bëgg a nekk ab journaliste, loolu dafa dem ba yàqu fi mu nekk nii. Parce que li ngay gis léegi ci li nga xam ne mooy secteur li nga xam ne moom mooy média bi. Kon loolu lu jara joyanti la, lu jara seetaat la, ndax Sénégal nag mu ngi jëm foo xam ne ëllëg ay manipulateur dañ leen a war a seet, segg leen, seppi leen, teg leen fële ni yekk bu naqari, ñu xool ñi dëggu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di xool intérêt Sénégal te Sénégal rek tax, ñu bàyyi leen ñu def liggéey bi normal ni nga xam ne noonu la liggéey bi war a defee. Parce que nag mbirum presse dafa am noo xam ne noonu la war a demee, muy éthique ak déontologie. Kon loolu ñu ngi fay xaar nguur gi, mu doon loo xam ne lu daw yoram la. Démb bi ñu gisee presse bi ni ñuy génnee, soo xoolee tamit chaque jour ni ñuy génnee, ni ñu koy revue de presse, ay diabolisé yu ñu ciy dugal, Ay manipulation yoo xam ne dañ koy dugal di manipuler askan bi, te yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ni ci mal gouvernance la bokk, te loolu baaxut, te dañ ko war a xeex, dañ ko war a dénoncer, waaye dañ ko war a ñaawlu, te man maa ngi koy ñaawlu. Waaye tamit noonu la ñuy encourager ñi nga xam ne tamit ñoom xam nañu li leen yoon may ci wàllum tasum xibaar, te ñu ngi sàmmwanteeg loolu. Ak lu leen ci mën di fekk, ak lu mu metti metti, ñu ngi fexe sàmmwante ak li nga xam ne moom mooy mbir yooyee, ba wàcc wante ak li nga xamante ni moom mooy àq yeeg yelleef yi. Kon ñoom it ñu ngi leen di encourager, di leen féliciter, waaye di leen wax tamit ne bon courage. Mu nekkoon loo xam ne mënutoon a ñàkk ci li jëm ci wàllum presse bi ci Sénégal, ñu waxtaane ko, parce que mbir yi yëpp ay mbir la yoo xam ne yu ñu war a waxtaane la, ndax dafa nekk si penc mi, te lu ne këtt ne jonn la, waaye dana gàdd tamit ci penc mi. Ba tax ne kon loolu foog rek ñu indi ci suñu xel ak suñu xelaat, ñu xam ne mbir daa am nu mu war a doxee. Professionnalisme dafa war a am nu mu mel, ay melokaan yu mu war a àndal, ba ki xamul xam, ki xam xam ne li ngay def teg nga ko ci yoon, teg nga ko ci xam-xam. Kon ba tey dañuy continuer ci logique bi ñu nekkoon, mooy waxtaane li nga xam ne mooy déclaration patrimoine bu président Diomaye Faye. Nga xam ne liñ ci war a jàngat bari na. Presse bi nag waroon cee gën a éclairer li ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, xamal leen li ko wundu lan la, li tax mu def ko, li ko ci war a fekk ëllëg, ban njëriñ la am ci sénégalais yi. Loolu yëpp dafa nekk lu am solo loo xam ni lu ñu war a jara bàyyi xel la. Ndaxte nag courage dëgg la am moom président Diomaye Faye. Ci transparence la li mu def bokk, muy good, mooy bonne gouvernance, di good government, noonu la ko anglais di waxee, good government, muy good, muy bonne gouvernance. Nga xam ne bonne gouvernance bokk na ci ngay jub, di jubal, di jubbanti, teg yëpp ci yoon. Ci transparence tamit bokk na ci li nga xam ne da nga ko seeq ak sénégalais yi, nga am ci ngor ak doylu ak maandu. Looloo waral président Diomaye Faye ci biir campagne bi mu defoon, génne woon ay document, muy déclaration patrimoine boo xam ni waxoon na ne sax pareegut, parce que am na loo xam ne duggagu ci actuellement. Waaye amoon na courage ne mu ngi dem ci élection, il fallait kon mu wax ak sénégalais yi ne leen lii laa am ci alal. Te ba ko sénégalais yi déggee, xam nañu kon Bassirou kon doon la biir Sénégal par rapport ak multimilliardaires yi nekk biir Sénégal tey jii, ba leen di comparer ak Bassirou Diomaye Faye, da ngay xam ne kon mii comme ku am courage la, ku courageux la, ku courageuse la, ku courageux la ci li nga xam ni moom la nekk di def. Comme ku courageux la ba tax moom mu am courage u génne patrimoine am, comme ni ñu ko bëggee woon Amadou Ba génne ko, te Amadou Ba lànk ne du ko génne, parce que xam ne bu génnee patrimoine am teg ko ci penc mi, Sénégalais dinañ ko weddi, parce que dinañ ko laaj: yow sa alal ji foo ko jëlee, noo fi amee alal ji ci diir bu gàtt bii? Waaye mu lànk bañ ko génne. Waaye kële nag am courage, muy Bassirou Diomaye Faye, ba génne ko ci biir campagne, daal di joxe li nga xam mooy document yi, Sénégalais yëpp teg seen bët. Waaye li nga xam ne loolu la lu waa teg mooy ne yow bu ñu la falee ci bopp réew mi, da ngaa war a indi sa déclaration de patrimoine. Léegi nag nga wax sa alal ji nga am yow, ñaata la toll, ci lan la, ñaata nga am ci ay kër, ñaata nga am ci oto, ci banque yi ñaata nga fa am, ñaata, ñaata, ñaata. Su ko defee xelay sénégalais xam ne yow lii nga am ci alal. Soo demee bay génn tamit nga ne kat bi may dugg nii laa duggee woon, waaye bi may génn lii laa génne. Lii moom mooy jub ak jubal ak maandu. Loolee nag bu fekkente ne nag président Diomaye Faye dem na ba def loolee, waaye wax dëgg Yàlla nañ ko ci sant, nañ ko ci gërëm, parce que mu ngi jàngale exemple. Parce que tey jii loi Sénégal bokk na ci buñ la falee nga nekk directeur wala poste ministre wala nga nekk député wala président ak yu ci mën di nekk, maanaam yow farata la ci sa kaw nga indi sa déclaration patrimoine, wax lan nga amee ci alal ci Sénégalais yi, ba booy génn ñu mën koo xayma ak li nga xam ne moom nga am, ba xam yow lii méngoo na ak li nga fi war a am diir bi nga fi def wala déet. Loolu mooy jub ak maandu ak doylu. Kon nag président ci loolee la jublu, mu doon loo xam ne nag mën nañ ko saluer, te xam ne tamit joxe na yaakaar ci dynamique bi nga xam ne fa la nekk nii, nga xam ni ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko seytaane dugg, nattu dab ko ba mu wecceeku ci doxin gi nga xam ne moom la nekk di dox. Waaye bonne gouvernance bi mu nekk di doxalee nii actuellement, bis bu ci continuer ba ci li nga xam ne mooy fin mandat am, gëm naa ne ci grand porte lay jaare génn, te gëm naa ne dina doon président boo xam ne bis bu génnee dina nekkaat biir Sénégal, di rombanteeg nit ñi ci marché yeeg daayira yeeg màggal yeeg gàmm yi, di dem ak a ñëw, ñu naan kii mooy président Diomaye Faye. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Te li koy indi mooy yoon bi nga xam ne fi la tege, bu fekkee bàyyiwu ko. Kon nag léegi loolu mu ngi jàngale ne kon nit ak noo man di mel, suñ la jiitalee ci lu ñëpp bokk, da nga cee war a mën a maandu.
Balaa ngay dugg nga ne lii laa am ci alal. Te tey bu ñu xoolee alalam ji mu am, nga xamante ne matut sax xaaju milliard, ak ni ko nit ñi di ŋawte ŋawtee ci politiciens yi, ci ñi nga xam ne moom mooy ñenn ci presse bi, nit ñi koy ŋawte ŋawtee di ko coow. Waa xalal, xoolal alalu Bassirou Diomaye Faye, wax na lépp ni mu ko amee, bor yi mu amee, tool yi mu am, kër gi mu am, ni mu ko amee. Dem na ba wax sax ne moom dernier 3 mois yi nga xam ne moom la dafa gum ci bopp réewum Sénégal, liñ ko ci fay, mu boole ko ci déclaration patrimoine am bi. Xam ngeen ne jub rombul fii, maandu rombut fii. Koo xamante ni mën naa def ay naxasa këndam comme ni ko Macky Sall daan defee, di nduxum, di lubuj, di wuruj ak di tappale, di nëbbut. Bassirou Diomaye Faye deful loolu. Am na courage ñëw wane ne même dernier mois yi ngeen ma fay sax, yéen Sénégalais yi, fay ngeen ma. Kon loolu lu ñuy séentu la ci njiit gu jub. Da ngaa war a jub, jubal, jubbanti, comme moom slogan boobu nga xam ne indi na ko. Kon lii bokk na ci loolu. Loolu mu ngi koy jàngal nag mboolem directeur am yi, directrice am yi, mboolem ñi nga xam ne ay ministre am la mag, ñi nga xam ne ñooy député yi war a ñëw et cetera. Dañoo war a doxee doxin gu ñu mel, parce que gis nañ nag Mansour Faye, bañ ko fi woowee, moom dafa taxaw lànk. Am na ci ay ministre dañoo taxaw lànk ne duñu joxe seen déclaration patrimoine, parce que seen kilifa ki leen ko jiitaloon di Macky Sall, 2019 biñ ko falee daf ko waroon a def te defu ko. Te gis ngeen sax Macky Sall bi muy génn Sénégal waroon naa ñëw wane waat, waaye defu ko. Bañ na ko bi muy génn Sénégal sax dafa daw, bañ na ko ba keroog sax xaaru fi ndogu, ci koor la nekkoon fi nga xadde, waaye ndogu wuloo. Kon bi muy génn Sénégal day daw ngir yàkkamte génn Sénégal. Li ko def, li ko waral mooy deful lu jub Sénégal, loo xam ne leer na ko ni moom loolu dina ci am conscience bu tranquille pour mën a toog biir Sénégal dund ak Sénégalais yi. Loolu nag yorin gu dëng rek mooy tax nit loolu fekk ko ci, muy ne yow dem nga ba sa ëllëg nga ciy tiit ak di ci ragal, ba tax yow fi nga juddoo yaroo fa, xamoo fu dul foofu, bi nga jeexalee nguur nga daw génn foofu dem dëkk ji Maroc, parce que defoo lu jub ci réew ma. Kon tey suñ koy comparé moom ak Bassirou Diomaye Faye, bu fekkee ne yoon bi mu nekk nii wàcc ko, kon mën na wuuteeg Macky Sall comme ku dégg bëccëg wala noor ak nawet. Parce que nag buñ fàttali Macky Sall ci nguuru Ablaye Wade lañ ko xam, ñu xool fi mu jotoon a jaar ca Petrosen ba fi mu nga xamante fa la àgg, ba fi mu jugee ni tey ci bopp réew mi. Nga xam ne 2012 bi muy ñëw, déclaration de patrimoine am ba mu joxe woon, la mu wax ci ay oto, li mu am ci ay oto, li mu am ci ay kër ci Sénégal ak ci Amérique ba ci France. Waaye itamit 8 milliards yooyu nga xam ne waxoon na ne Ablaye Wade moo ko may, te Ablaye Wade dana ko nag loolu dëgg, da ngay fen, da nga koo sàcc, mayuma la ko. Macky Sall waxul lenn lu leer ci bopp Sénégalais ba Sidy Lamine Niass ndem si Yàlla ji am na taxawaay bu radical boo xam ne amoon na ko ci li nga xam ne moo 8 milliards yooyu nga xam ne moom la Macky Sall déclaré woon, ak oto yu bari yooyu nga xam ne déclaré woon nañ ko, mooy oto yu luxe. Fan la ko war a jëlee? Ndax diirub li mu liggéeyal Sénégal, diiru 8 ans yooyu, ndax loolu may na ko pour mu am alal jooju? Waaye kon tey 2019 biñ ko falaatee, waroon na def déclaration de patrimoine. Su ko defee ñu xam moom ba muy dugg lii la duggi, waaye ba muy génn lii la génnee. Kon mu ngi koy duggee waat ci deuxième mandat, lii bi alal ji lay duggee waat ci deuxième mandat. Waaye Macky Sall defu ko. Moo tax ay ministre am ba mu leen ko sante dañoo lànk, te c'est normal. Loolu daf may yóbbu ci Gallo Cello, artiste bu mag boobu, comédien boobu, am benn li maye bu neex ba moom mosoon a maye, mooy jaaykati ginaar bi demoon Tamba jëli ji fa ay ginaar, dugal ko ci 404 bi, daal di jël golo gi teg ko ci ginnaaw pour moom mu garder li nga xam ne mooy ginaar yi. Léegi nag moom jaaykati ginaar boobu saay-saay la, nee na jigéen bu ko arrêté rek léegi ñaan ko pour mu yóbbaale la, nee na soo duggee mu bëgg laa saay-saay, boo bañee mu wàcce la. Léegi nag ku mu bëgg a saay-saay, boo bañee mu wàcce la rek, moom itam golo gi ku mu wàcce rek, golo gi wàcce benn ginaar. Bi paa bi ñëwee, jaaykati ginaar bi ñëw ba agsi Dakar, wàcc dem ubbi maal bi ginnaaw oto bi, dem xool, gisu fa dara. Mu ne ana golo gi, ana ginaar yi? Mu ne ko ana ñi nga doon yëpp? Koo wàcce rek man wàcce naa benn ginaar. Mais mënut a wax golo gi dara. C'est parce que li tax mooy dafa jubul, moo tax golo gi jubulul. Léegi Macky Sall nag musta jub, nekkul ci lu jub, doxut ci lu jub, te musta ànd ak ku jub. Moo waral ñamu daan àndal pour ñu mënoon a jubal problème la. Ba tax tey liñ def ci ay tooxi doonu ak liñ yàq ci alalu Sénégal ak liñ sàcc ci alalu Sénégal ne weng ba tey ci kanamu Sénégalais yi, Sénégalais yi di ko demandé ci li nga xamante ni moom mooy ay leeral war cee am, amu ci. Loolu yëpp lu koy indi woon mooy Macky Sall ngir ni mu yore woon li nga xam mooy Sénégal. Kon tey Bassirou Diomaye Faye, bu fekkente ne tey ji am na courage def lu nu mel, bu ko santee ministre mi dañ koy def. Te heureusement premier ministre ba mu ko santee ministre yi, ministre yi dañ koo def avant sax président moom di ko def, wala sax mun na am président sax dugaloon na avant, mun na am.
Waaye comme Conseil constitutionnel ñoom ñoo koy saytu, càmbar ko, xool, door koo publier, loolu mun na am xëy na ko dugaloon na ko, waaye dañ ciy doog a jot extra. Lu ci mën di am rek, Yàlla moo xam. Waaye daal li ci ëpp solo ci la mooy acte bi ak ban jàngale la, waaye itamit ëllëg it nan la ñu koy war a mën a xoole ak lan la ñuy xaar ci moom ëllëg. Te nii Bassirou di joxe, man gëm naa ne ëllëg it dina génn ci sortie bu xam ne bu rafet lay doon, parce que dama déggu ci ay waxam des fois mu wax wax yu am solo, mu ne natt bii ma Yàlla teg, maanaam moom mu nekk ni ci bopp réewum Sénégal, ne nattu bii ma Yàlla teg, muy wax ju foor ju kawe joo xam ne ñu bëri dañ ko dul bàyyi xel, waaye wax ju jara taxaw la, càmbar ko, seetlu ko. Nattu, parce que nattu dañu Yàlla day natt jaam bi fan la tollu diggante ñoom ñaar, relation yi diggante jaam bi ak Yàlla. Yàlla day nattu jaam bi ba xam relation bi, kii sama jaam bi fan la toll ci man. Loolu ay nattu la. Nattu yooyu nag mën naa ñëwee nu nekk, mën naa ñëwee ci bànneex, mën naa ñëwee ci catastrophe wala musibaam naaru laay. Yàlla na ci Yàlla musal. Suñu borom bi sax bañ na ko, wax na ko ci Alxuraan, seeni alal ak seeni doom nattu la ci yéen. Kon yow mi nga xam ne responsable nga, nga amee atelier bi wala boutique bi wala magasin bi wala maire bi wala ndombal tànkum député bi wala ministre bi wala yaay chauffeur bi, chauffeur oto bi, yow yaay pilote bi, maanaam daal képp koo xam ne dénk nañ la ay responsabilité, loolu nattu la ci yow. Léegi nattu boobu nag, ndax nit ki xam na ko wala xamu ko, degré bi foofu la nekk, mooy degré ngëm Yàlla bi. Kii imaanam fii la toll, moo tax moom mu xam ne lii nattu la, mu accepté ne nattu la, kon dina jaamu Yàlla ci nattoom boobu. Waaye ki nga xam ne moom degré gëm yàllam àggut ko fenn, day jàpp ne lii sañ-sañam la, moo ko liggéey, ñaqam la, moo ko am, kon nu ko ci neex la war a def, comme ni Macky Sall daan dunde. Loolu maam nit koo xam ne sa ngëm-ngëm dafa doyadi mooy mel noonu, mooy amee jikko boobu nga xam ni su Yàlla tegee ci kaw ay Yàlla tegee ci kawam ay responsabilité, du jàpp ne nattu la de, Yàlla nga koy ñëw di ko teg nattu pour nattu ko de, waaye day ñëw jàpp ne moom loolu moo ko liggéey, moo ko yee, moo ko war a am, te fekk na loolu nattu la ci moom. Noonu nga xam ne Yàlla da lay nattoo, yóbbu sa wayjur, yóbbu sa doom, yàq sa alal, nga xëy sa oto yi accidenté, wala sa business bi lakk, sa kër gi lakk, feebar, yu yëpp day am. Yu yëpp nattu la yoo xam ne Yàlla da koy nattoo nit ki. Mooy nattu, ñaari nattu la, nattu bànneex ak nattu li nga xam ne mooy musiba. Te yéen ñaari benn mënu see ñàkk nag, parce que Yàlla moo ñu ko mooñaale ak suñu dund gi pour ñu dundee ne kat dañu war a nekk ci côté positif ak négatif, noor ak nawet, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, góor ak jigéen, njool gàtt, sew pata, et cetera. Ñaar yooyu ñoo fi nekk, maanaam neex ak naqar. Kon Yàlla day nattu jaam bi si ñaar yooyu yëpp. Léegi nag nit ki am imaan dëgg moo koy yóbbu mu xam ne lii nattu la. Moo tax président Faye di wax ne nattu gi ma Yàlla teg, te wax bu am solo la ci njiit, ñuy bàyyi xel ne njiit luy waxee noonu, kon ko fan la ngëm-ngëmam toll, fan la imaanam toll, ba mu mën a jaamu Yàlla ci lii ko Yàlla jox, ba du ci def naka sud noonu, ba di ci am dóori Yàlla ëllëg, waaye du ci am tamit yeddaa ngay askan bi nga xam ne ñoom la ko seqal. Loolu dafa nekk ay mbir yoo xam ni mbir yu am solo la, yoo xam ni nit ki bu tollee ci degré boobu, nit ñi dañoo war a dem na jàkk xool ko, xool ci ban degré ngëm Yàlla la toll, ba su ko defee ñoom ñu xam naka la ñuy àndeek moom, gunge ko ci loolu. Kon Bassirou Diomaye Faye noonu nga xam ne noonu la nekk di waxee, gëm naa ne ku gëm Yàlla la, waaye ku am imaan la, waaye ku xam ne Yàlla daf ko teg ay responsabilité. Réew mu doy na Sénégal, daraja ji mu am, maqaam mi mu am ci kanamu àdduna bi, personnalité ya fa nekk, alal ja fa nekk, suñu wàllu yoo fa tëdd, ñoom maam Borom Touba, maam El Hadj Malick, ñoom maam Limamou Laye, ñoom maam Baye Niass, ñoom maam Abdoulaye Niass, Ndiassane, Bou Kounta Ndiassane, et cetera, bëri na li Yàlla defal Sénégal lépp ak àdduna bi ni ñu koy bàyyee xel ak ni nga xam ne noonu la amee daraja kanamu àdduna bi yëpp. Plus de 18 millions sénégalais ñu ne la seeni responsabilité yëpp, yow président, mu ngi sa mbagg. Kon yow président boobee da nga war a tiit sa bopp, xam ne Yàlla teg na la natt bi gën a diis ci natt yi, mooy li réew ñum la la jox. Ni ma dégg gaa waa ji daan ko waxee ne Macky Sall de réew mu ne ñum lañ ko jox, waaye nag nanu ñu koo delloowee noonu. Kon Bassirou Diomaye Faye réew mu ne ñum lañ ko jox, ànd ak 18 sénégalais yoo xam ni seeni lekk, seeni naan, seeni dund, feebar faju, courant, ndox, dem ak dikk, xëy ak wàcc, am loo dépassoo, seen kaaraange, seen lépp responsabilité yi Bassirou Diomaye Faye tey la. Kon tey responsabilité yooyu koo xamante ne dal na sa kaw, yow imaan soo ko amee da ngay am tiitaange sa bopp, xam ne kat responsabilité gënta foor nga nekk président de la République.
Kon waxam yooyu muy wax ne nattu la, nattu googu noonu man dama gëm ne nattu la, te moom nangu na ne nattu gu ko Yàlla teg la. Léegi nag lan lay dundee loolu? Mooy ne kon naa jaamu Yàlla ci li ma Yàlla teg nattu gi, mooy naa fexe jub, naa fexe jubal, naa fexe jubbanti, naa fexe maandu, naa fexe doylu, naa fexe gore, naa fexe tamit muñ, parce que kuy jiite da ngaa war a muñ. Naa fexe tamit lii ñu ma dénk de, balaa ma ciy gis sama bopp, naa fexe ñii ma ko dénk gis ci seen bopp ba pare, man ma door cee gis sama bopp. Moo waral mu ne man de xaw ma lan laay doyee alal ju ma Sénégal jox ma ciy goree di, ndax Sénégal ma yoreel sama lépp, maag sama njaboot, sama lekk, sama naan, sama avion, jox nañ ma avion, jox ma sécurité bu doy, jox ma xaalis bu doy, yoreel ma dund ak lekk ak naan, jox ma fu may dëkk ak sama lépp, sa maag sama njaboot lépp Sénégal ñoo ma ko yoreel, di ma fay salaire weer bu nekk. Kon lan lay doyee alal joo xam ne moomu ma ko? Xoolal façon wax boobu nga xam ni dafa bokk ci xeeti gëm Yàlla yi nga xam ne nit ku gëm Yàlla tuuti wala nga am imaan wala sax ak mbaax ak as tuut nekk ci yow, war ngaa mën a taxaw bu baax ci wax jooju nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye wax. Parce que nag wax jooju yombul nag ci jamono juñ tollu, nit taxawee taxawaay bu ni mel. Kon loolee lu am solo la, ñu war ko bàyyi xel, ñu jàngat ko. Kon wax yooyu lu jar a seetlu la. Kon ñu gis ne kon jàpp nañ ne dina jaamu Yàlla ci nattu gi ko Yàlla teg, dina fexe ba Sénégalais yi li ñu séentu ci nguuram gi, mu fexe ba wàccuwanteeg moom ak kéemtalaayal kartanam ci li ko Yàlla jagleel, ba mu wàccuwante ak loolu ci Sénégalais yi, ndax kenn mënta matal. Suñu Borom bi subhaanahu wa tabaaraka wa taala rek mooy ki mat te moo mën a matal. Amul benn doomu aadama mën a matal. Yonent Yàlla Muhammad sax bi muy dem bàyyi na fi ay mébét. Kon kenn matut. Comme kenn matul nag, réew mi da ngay liggéey ba fi sa mandat yem, nga bàyyi keneen ñëw doore foofu dem, comme ni nga xam ne noonu la ko Macky Sall bàyyee, moom mu wuutu ko fi Macky Sall yemoon, moom mu tàmbalee fa pour dem. Kon yii dafa nekk ay mbir yu am solo yoo xam ni dañ ko war a bàyyi xel te xam ne loolu mënta ñàkk. Léegi nag dina fexe kon moom mu màcc, maanaam wàcc wante ak moom ak Sénégalais yi ci loolee ñu ko dénk, mooy mu fexe jub, waaye nit ñi jubal, mu fexe maandu, waaye nit ñi maandu, mu fexe gore, waaye nit ñi gore, mu fexe doylu, waaye nit ñi tamit doylu, mu fexe tamit nga fàtteegum sa bopp, nekk ci askan bi balaa yow, mu nekk ci loolu, fexe ay ñooñam tamit nekk ci loolu. Te loolu lañ gëm ne ci yoon woowu la tege, te bu ko ci Yàlla jàppalee, nit ñi jàppale ko ci, gëm nañ ñu ñoom foofu fa la jëm te dana fa àgg. Parce que nag nit ki nga xam ne xam na fu mu jëm, xam ne li ko fay yóbbu, suñ ko jàppalee yoon wi mën naa gaaw. Moo waral tey ci opposition bi bees bi nga gis ni tey jii, mu gëm ne ñu nar am problème lañ, parce que yaa ngi ko seq ak ñoo xam ne yàkkamte wuñu dara, lépp lu ñuy dugg dañu koy togg ba mu ñor xom, ñu door koo yàq. Yow nga ne yow mukk, yow togg gi dinañ ko yàq te ñoragut, da ngay am problème. Kon soo naree opposé noonu ci diirub 5 ans, boo moytul da nga mudd yow yaay weddeegum sax sa bopp balaa Sénégalais yi di la weddi, yaay njëkk a soofagum sa bopp balaa Sénégalais yi di la soof, waaye yaay njëkk a jéppeegum sa bopp balaa Sénégalais yi di la jéppi. Parce que yaa nekk di oppose loo xam ne amul njariñ, parce que seq nga ko ñoo xam ne yàkkamti wuñ kon yow la yàkkamti, ñoom yàkkamti wuñu, ñu ngi na tekk, lu nekk ñu ngi xool fan lañ koy jaar boor ko lijjanti. Te it Bassirou, ngeen dégg ma wax ju am solo, ay deuxième mandat sama yoon nekku ci, lijjanti wu ma ko. Mandat bii ñu ma dénk laay lijjanti ba liñ ma ci dénk di ma ci séntu, ma fexe wàccu wanteeg loolee noonu. Loolu banam politique ngeen ma sa gis mu waxee waxee gunu mel, te mu ngi koy doxee actuellement. Te ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla bu ko seytaane jàpp ba mu weccee ko, parce que Macky Sall gis nañ ne mu démarré woon ba Sénégal yëpp am yaakaar ci moom, mu xëy na fu deet mel beneen melokaan boo xam ne Sénégal dañoo mujj jaaxle si moom. Kon loolu Yàlla na ci Yàlla musal Bassirou Diomaye Faye. Kon déclaration patrimoine am boobu, lu ñu koy félicité la, di ko sant, di ko gërëm, waaye di wax na tamit mboolem ñi nekk ci nguuram gi dañ ko war a jàppale ci loolu. Fi ñu ci yemoon daal mooy li nga xam ne lépp rek jëm na ci mbirum patrimoine bu président Diomaye Faye ak li nga xam ne moom déclaré na ko, ni nga xam ne noonu la ñu ko war a gisee, ni ñu ko war a jàngatee, comparé ko ak ñi fi jiitu woon. Waaye gouvernement am tamit ñu war leen comparé ak gouvernement bi fi jiitu woon. Waaye lan la ñuy séntu ci moom ëllëg, lu koy xaar ci déclaration patrimoine boobu tamit, waaye ban gis-gis la ci war a Sénégalais yi war a am tamit. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne mënatoon a ñàkk pour ñu waxtaanee ko ñun ak yéen. Nee naa leen ni mu ko waxee woon ci ma njëlbéen wax, mbir mi waruñu koo oyofal, waruñu koo nekk téye muy lu léger. Dañu war a xam ne lii lu sérieux la, lii waruñ koo caaxaane, parce que président lañ teg, jël Sénégal ak alali Sénégal dénk ko. Kon kooku war na ñoo xam kan la ak nan la war a Nan la yoree li nga xam ne mooy suñu alal. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne yu am solo la, ñu war ko mën a bàyyi xel. Ni mu waxee noonu la amee ci alal, alal ji mu wax ji yëpp, ñu am ci ay kër ak ay terrain, ay tool, li mu amee ci banque yi, bor yi mu amee, yooyu yëpp sénégalais yi dégg nañ ko. Ñi gëm, gëm nañu. Ñi gëmul tamit gëmuñu. Ku ci nekk am nga ci sa plein droit. Ci démocratie lañ nekk. Muy réew la moo xam ne réewam démocratie la. Ku ci nekk am nga sa sañ-sañ, bu la neexee gëm, bu la neexee bul gëm, bu la neexee topp, bu la neexee bul topp. Waaye li ci ëpp solo rek mooy acte bi moo ci ëpp solo. Acte boobu sénégalais yi xam ko ba ëllëg ñu xam kiy génn kan la. Loolu dina leen may ñu xam ëllëg bu ñuy tabbate ki ñuy tabb, dinañu xool ba xam kan lay doon, ndax ku am ay valeur la, ndax ku am ay jikko yoo xamante ni yu ñu nawloo la, ndax kii ku ñu nawloo la, ndax ku ñu war a dénk la, ndax ku ñu war a jox la. Loolu dafay am solo pour sénégalais xam ko. Te yaakaar naa sax looloo taxoon sénégalais yi tabb leen ñoom ñi, ndax dañoo maar sonn ci li fi daan xew. Ñu ne nag nañ wecci doxin ci ñi nga xam ni dig nañu ne dinañu jub, dinañ jubal, dinañ jubanti. Bala ñu ñi fi jiite daan fen, di ñu wax lu dul dëgg, di sàcc suñu alal, di yàq suñu alal, di ci def nu leen neex, n'importe qui. Loolu sénégalais yi maar. Kon ñii séentuwuñu leen ñu doxee doxin googu. Waaye ni nga xam ne lañ nekk di demee gum actuellement, ñu ngi ci nag dynamique bu am solo. Ñu ñaan Yàlla nag bañ koo wàcc. Loolu am solo la. Waaye li ci amati solo te ma bàyyi ko ci xel, président bi ñu ne salaire am 4 millions et quelque la, daanaka 5 millions. Foofu nag man moo ma def problème. Xam naa ne bëri naa ci sénégalais yoo xam ni jàppoon nañu président moom lu mu dee dee dina laal ay 30, 40 ba ay 50 millions. Parce que bu député yi rek di fayeku, yaakaar naa ay ñii 1 million wala xaw ma 2 millions, 1 million 500, xaw ma tuma sax. Yenn poste directeur yi nga gis ñoo fa fayeku ba ay 5 millions. Kon yaakaar naa en tant que président de la République, nga xam ne dañ la dénk Sénégal ak alali Sénégal, nga war a doxal Sénégal, waaye nga war a tamit dem indi, jële ci biti, indi ci biir. Kon kooku tamit yaakaar naa am na noo xam ne noonu la ñu ko war a mën a fayee ci salaire boo xam ni dinañ xam nag kii nag mooy première institution boo xam ni salaire bi ñu koy fay duñ ko fay kenn ci biir réew mi. Man loolu laa gëm, te loolooy li war a nekk. Kon loolu lu ñu war a jubbanti la, lu ñu war a joyanti la. Te loolu mën nañ wax ne sax mooy yóbbe ñenn ci président yi ñu daan def naka su dul noonu. Parce que tey am na yenn poste yu stratégie yoo xam ni, ni ko borom xam-xam yi di waxee rek, ne banquier bi soo bëggee mu maandu ci alal ji, da ngay fexe nga fay ko salaire boo xam ne du gis alal ji mu tiim. Kon président tamit bu ñu ko dénkee alali Sénégal ak stratégie Sénégal ak secret Sénégal, kooku it war nañu koo mën a jox loo xam ne dina tax moom xelam du nekk ci leneen ba muy tibb. Kon 5 millions yooyu ma dégg, loolu nag lu doy waar la, lu ñu war a seetaat, jooyanti ko, jubbanti ko. Kon mu ngi noonu mbokk yi, su ko defee rek dañuy gën di wéy di continuer di jéggalu rek, waaw, ci dog-dog yooyu nga xam ne mooy nekk di dem. Waaye en tout cas fi ñu ci yemoon daal mooy li nga xam ne lépp rek jëm na ci mbirum patrimoine bu président Diomaye Faye ak li nga xam ne moom déclaré na ko. Ni nga xam ne noonu la ñu ko war a gisee, ni ñu ko war a jàngatee, comparé ko ak ñi fi jiitu woon. Waaye gouvernement am tamit ñu war leen comparé ak gouvernement bi fi jiitu woon. Waaye lan la ñuy séntu ci moom ëllëg, lu koy xaar ci déclaration patrimoine boobu tamit, waaye ban gis-gis la ci war a sénégalais yi war a am tamit. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne mënatoon a ñàkk pour ñu waxtaanee ko ñun ak yéen. Nee naa leen ni mu ko waxee woon ci ma jël benn wax, mbir mi waruñu koo oyofal, waruñu koo nekk téye muy lu léger. Dañu war a xam ne lii lu sérieux la, lii waruñ koo caaxaane, parce que président lañ teg, jël Sénégal ak alali Sénégal dénk ko. Kon kooku war nañoo xam kan la ak nan la yoree li nga xam ne mooy suñu alal. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne yu am solo la, ñu war ko mën a bàyyi xel. Ni mu waxee noonu la amee ci alal, alal ji mu wax ji yëpp, ñu am ci ay kër ak ay terrain, ay tool, li mu amee ci banque yi, bor yi mu amee, yooyu yëpp sénégalais yi dégg nañ ko. Ñi gëm, gëm nañu. Ñi gëmul tamit gëmuñu. Ku ci nekk am nga ci sa plein droit. Ci démocratie lañ nekk. Muy réew la moo xam ne réewam démocratie la. Ku ci nekk am nga sa sañ-sañ, bu la neexee gëm, bu la neexee bul gëm, bu la neexee topp, bu la neexee bul topp. Waaye li ci ëpp solo rek mooy acte bi moo ci ëpp solo. Acte boobu sénégalais yi xam ko ba ëllëg ñu xam kiy génn kan la. Loolu dina leen may ñu xam ëllëg bu ñuy tabbate ki ñuy tabb, dinañu xool ba xam kan lay doon, ndax ku am ay valeur la, ndax ku am ay jikko yoo xamante ni yu ñu nawloo la, ndax kii ku ñu nawloo la, ndax ku ñu war a dénk la, ndax ku ñu war a jox la. Loolu dafay am solo pour sénégalais xam ko. Te yaakaar naa sax looloo taxoon sénégalais yi tabb leen ñoom ñi, ndax dañoo maar sonn ci li fi daan xew. Ñu ne nag nañ wecci doxin ci ñi nga xam ni dig nañu ne dinañu jub, dinañ jubal, dinañ jubanti.
Ba lañu ñu fi jiite daan fen, di ñu wax lu dul dëgg, di sàcc suñu alal, di yàq suñu alal, di ci def nu leen neex, n'importe qui, loola sénégalais yi maar. Kon ñii séntuwuñu leen ñu doxee doxin googu. Waaye ni nga xam ne la nekk di demee gum actuellement, ñu ngi ci nag dynamique bu am solo. Ñu ñaan Yàlla nag bañ koo wàcc, loolu am solo la. Waaye li ci amati solo te ma bàyyi ko ci xel, président bi ñu ne salaire am 4 millions et quelque la, daanaka 5 millions. Foofu nag man moo ma def problème. Xam naa ne bëri naa ci sénégalais yoo xam ni jàppoon nañu président moom lu mu dee dee dina laal ay 30, 40 ba ay 50 millions, parce que bu député yi rek di fayeku, yaakaar naa ay ñii 1 million wala xaw ma 2 millions, 1 million 500, xaw ma tuma sax. Yenn poste directeur yi nga gis ñu fa fayeku ba ay 5 millions. Kon yaakaar naa en tant que président de la République, nga xam ne dañ la dénk Sénégal ak alali Sénégal, nga war a doxal Sénégal, waaye nga war a tamit dem indi, jële ci biti, indi ci biir. Kon kooku tamit yaakaar naa am na noo xam ne noonu la ñu ko war a mën a fayee ci salaire boo xam ni dinañ xam nag kii nag mooy première institution boo xam ni salaire bi ñu koy fay duñ ko fay kenn ci biir réew mi. Man loolu laa gëm te loolooy li war a nekk. Kon loolu lu ñu war a jubbanti la, lu ñu war a joyanti la. Te loolu mën nañ wax ne sax mooy yóbbee ñenn ci président yi ñu daan def naka su dul noonu, parce que tey am na yenn poste yu stratégie yoo xam ni ko borom xam-xam yi di waxee rek ne banquier bi, soo bëggee mu maandu ci alal ji, da ngay fexe nga fay ko salaire boo xam ne du gis alal ji mu tiim. Kon président tamit bu ñu ko dénkee alali Sénégal ak stratégie Sénégal ak secret Sénégal, kooku it war nañu koo mën a jox loo xam ne dina tax moom xelam du nekk ci leneen ba muy tibb. Kon 5 millions yooyu ma dégg, loolu nag lu doy waar la, lu ñu war a seetaat, jooyanti ko, jubbanti ko.